Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm si rajo Futur Média. Benn waxtu jot, mu di waxtu jotaay xibaar yi. Si kàddu gi Boubacar Dieng, xarala gi Abdoul Khadre Kader Lo. Bokk na si li su gën a fës tey di benn fan si weeru mai, ñu siy màggal bés bi ñu jagleel liggéeykat yi, si jamono joo xam ni nag bari na ñoo xam ne dañ leen daaxee seen bërëbu liggéeyukaay. Beneen wàll wa, ñenn ñi di waajal dëxëñ di leen metti seen liggéey, jébbal ko njiitum réew mi tey si ngoon si palais ba. Ousmane Sonko di njiitu jëwriñ ñi nag moom war a daal di siife ak ñii di syndicat yi ak liggéeykat yi li nga xam ne moo di pacte de stabilité sociale, di ab déggoo boo xam ne si dañuy tënku ngir jàmm dellu si si réew mi, rawatina si këruk liggéeykaay ak lépp loo xam ne nag moom la aajowoo. Jamono joojile fële ca nooto guy jama wala sax béykatu léjum ya, ñoom di jeexal seen ñaari fanu gerew yi nga xam ne amaloon nañ ko banque seen yoxo. Ñu ngi koy tëjee ab dajaloo boo xam ne ñu ngi koy amal si kër Abdou ak fi nga xam ni nag moo di Kayar. Sa Ziguinchor, liñ fa tere woon mu di undo maayo bi daal nañ koy autorisé waat, waaye nag tefes ga lu bu weesoo 7 waxtu si ngoon kenn du fa dem. Concert nag du weesu 1 heure du matin, bu ñu sukkandikoo ba tey si kilifa yi fa nekk. Tàggat yaram, ñu war see ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Gan gi tey di Cheikh Diop, nekk secrétaire général bu CNTS FC. Ñu war a waxtaanee li ñuy jébbal njiitum réew mi di cahier des doléances yi. Waxtaan lay Cheikh ak Ibrahima Diamé. Su ko weesoo mooy bural bi lépp jotaay xibaar. Dalee nag jàmm.
Boubacar Dieng.
Ñu doore ko ak bile mbir xew ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Benn soxna di ab étudiante la ñu fekk ci néegam mu daal di ñàkk bakkanam. Xibaar bi nag ñu ko xamle moo dee jege ñaaleem, jaarale ko ci xarala yu yees yi. Ab autopsie nag war nañ ko amal ngir xam lan moo ko faat, waaye itam ab l'enquête jot nañ ko ubbi ngir xam si lu gën a leer. Beneen mbir am si fi nga xam ne nag moo di Ndar Géej, rawatina pont bi ñu tuddee pont Leybar. Foofule benn tout tànk bu am 6 at moo fa daal di daanu ba mujjee ñàkk bakkanam. Jamono jooju nag, si ak fàttaliku, pont bi yàgg nañ ko fa tabax, mu ngi nekkoon jamonoy temps colonial ya bi fi tubaab yi nekkee. Ñu dégluy kàddu yi seede kenn ku nekk foofu la di Moustapha Boy, dëkk itam fi nga xam ni moo di Leybar. Yile kàddu la dénk suñu ndaw sa Saint-Louis di Ousseynou Diop.
Benn xew-xew bu tiis boo xam ni am na si pont Lebar bi, muy xale yu doon traversé foofu ba kenn ki wadd fa, ñàkk fa bakkanam. Ñuy profité ci occasion bi di jaale ay waajuram, parce que lu métti dal na leen. Di artu nag, parce que pont boobu yàgg na, depuis période coloniale bi lañ ko defoon foofu. Train bi doon fa jaar, te gis nañ ni boobu ba léegi train bi dafa arrêté woon Saint-Louis. Léegi nag boo demee ci pont bi dafa màgget, traversé yi foofu bois yi daanaka dafa am yu deñ, ce qui fait que traversé pour xale wala mag sax di fa romb dafay nekk lu difficile. Léegi naa c'est appel autorités yi au niveau local, au niveau national, ñu jël ci ay mesures, soit ñu defaraat pont bi wala ñu fexe nu ñuy defaraatee traversé yi.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Si Bambey moom, ndaw yi nekk si daara ja kawe ji di université Alioune Diop bi nekk foofu la sa Bambey ñoo daal di amal ab grève si diiru ko 2 fan. Ñoom li ñuy sàkku moo di ñuy jox leen li nga xam ne nag ab complexe la te am amphithéâtre, restaurant ak bërëb boo xam ne nag fa la étudiants yi war a dalloo. Li tax ñu def lu ñu mel moo di dañoo bëgg ñi am bac te ñëw foofu la ees ñu mën a am fu ñuy daal di dëkk. Ñu déglu Talla Ndiaye yore seen kàddu, nekk itam ab délégué si syndicat wala sax amical yi nekk foofule si université Alioune Diop bu Bambey. Yile kàddu mu ngi ko dénk Babacar Diouf.
Amaguñu sax début de satisfaction. Revendication yi ñuy laaj nag dafay tourner ci ñaari aspect: am na aspect social, am na aspect pédagogique. Mais tey li ñu gën a ñor mooy aspect social u étudiants yi, parce que comme ni ngeen ko xamee, Bambey jox nañ leen actuellement plus de presque 4000 étudiants nouveaux bacheliers yoo xamante ne ay étudiants yu bees lañ ñu ñëw fekki se woon ñi fi nekk. Te loolu dafa gën a mettil condition wu étudiants yi, muy si wàllu lekk bi, muy si wàllu dëkkuwaay bi tamit, parce que Bambey actuellement location bi dafa gën a cher. Da ngay gis étudiants yi dañuy dem bay fay 60 000 pour benn chambre, te ici à Bambey loolu amu fi woon. Léegi nag situation boobu lenn moo ko mën a faj, mooy suñu bâtiment yi nekk ci suñu campus 2 bi. C'est un complexe boo xamante ne 1000 lits ñoo fa nekk, te amaale na tamit restaurant boo xamante ne capacité bi Dina mën a contenir un nombre conséquent d'étudiants. Loolu ñu accélérer ko pour ñu mën ci jot le plus rapidement possible, ndaxte chantier yi, comme niñ ko xamee, ay détails moo ci des loo xamante ne bëriwul, te yaakaar naa ni suñ ko joxee àq bi ci war rek, mën nañ ko jot dans les plus brefs délais. Maintenant, li ñu mënul nangu nag mooy ministre bi ñëw fi constatel boppam ne Bambey instant yi dañoo soxla jàppale, ndax gis na ni dara amu fi, dara loo xamante ne war na tax université bi jëm ci kanam. Moom moo ko xoolal boppam, gis ne loolu amu fi. Loolu nag duñu ko nangu. Li gën a yokk étudiants yi génn ci tali bi tey di jàmmaarloog policiers yi, loolu moo ko waral.
Si Kolda moom, li fa am moo di ndaw ñi nekk si l'école yu pare ñuy nemmeeku dañoo wan lor dafa daal di bari. Daanaka sax Kolda mooy ñetteelu gox bi nga xam ni ëpp moo ëpp liñ fay ràññee mbir mi ni mel, te lii sax dafay tax ndaw ñu bari daal di bàyyi l'école ba, maanaam daal dañuy bàyyi jàng. Si noonu kilifa yi si la ñu dem fi nga xam ne moo di CEM Sikilo ngir gën a ñaax tuut tànk yi ngir ñu moytu mbir mu ni mel. Abdoulaye Diallo.
Wàllu ëmb yi teel yi ca daara yi ñoo ngi wéy di bare fii ci Kolda, fu diwaan bi toog ci ñetteelu place nationale ca wàllu googee. Jibi Gisee mi jiite këru docteur bi ñu jagleel ndongoy daara yi moo si indi ay leeral la.
Am na ay rapport yu faral di gëstu ci loolu ci biir école yi. Benn bi ci mujj mooy bi nga xamante ne GEP produire na ko 2024, mu wone ni ci 16 inspection académie yi nekk ci biir Sénégal, Kolda moo nekkoon ci ñetteelu place bi. Donc loolu aussi day wone rek ni phénomène bi mi ngi ci biir école yi, même ci bu fekkee ni mën nañ koo xaw a interpréter pour wane ni ci ëmb yooyu aussi ñu jot daaw, ñu ci gën a bëri ay xale yu jigéen la yoo xamante ne am nañ jëkkër, mais ci biir école yi lañ nekk. Mais ba tey am na ay xale célibataires yoo xamante ne ñu ngi continuer di ëmb.
Ngir xeex loola la daaray diggu doom bu Sikilo Nord dal di amale ab ndaje bi boole mboolem ku wàllu njàng ak i njàngale soxal ci ab waxtaan bi aajowoo ëmb yu teel yi yu ci ndaw ci biir daaray tubaab yi. Cheikh Ibrahima Ngom doon kenn ca jàngalekat ya ca CEM Sikilo Nord, bokkoon na ci ñi jiite mbir mi.
Am na solo bu baax a baax, parce que xale yi, il faut ñuy waxtaan ak ñoom, il faut ñu leen di sensibiliser, di leen xelal ci yenn activités yi ñu war a def pour bañ a ëmb ëmb bu teel.
Njaxar bi ni mel day gën di tax nombar ndaw yi bay njàng di yokku, ci kaddu Jenaba Njaay, madame Koma, moom it jàngalekat la ca CEM Sikilo Nord.
Pour jàppale suñu xale yi ñu mucc ci lii. Léegi dañoo constaté ni grossesse yi bëri na, bëri na torop ci école yi. Dañoo organiser lii pour jàppale leen ñu mucc ci lii, xale yi mën a jàng ba ñu am seen diplôme, bañ a ëmb.
Noone la ñuy ñaax mboolem waajur gone yi ngir ñuy gën a soññ seeni doom, ndax li ni mel man fii jógee. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Suñu jógee Kolda dañuy dem ba Kaolack. Foofu la nag jafe-jafe bi leneen la, mu ngi aajo wokk wàllum classe yi nga xam ni saaxet la, waaye itam jàngalekat yu matut. Li nag di ay kàddu ko gouverneur région ba du Mouhamadou Mokhtar Watt. Moom sax jaaree na fa di sàkku rek si kilifa yi ñu xool nu ñuy saytuwaat li ñuy woowee journée continue, maanaam daal élèves yi yend si l'école yi jàng ba ñu paree daal di wàcc, ndaxte dafa jàpp ni lu ni mel dafay am ay njeexital yenn saa yi si li nga xam ne nag moo di njàngum gone yi. Ñu déglu ko moom gouverneur bu Kaolack Mamadou Mokhtar Watt si micro Fatou Mbow.
Kaolack mi ngi ci niveau bi xamante ni niveau moyen national bi. En tout cas, bu ñu xaymaa yenn indicateurs yi, mën nañ ne am nañ ci ay satisfaction. Yeneen yi nag, mën nañu ne que dafa yées daal li xamante ni moom mooy moyenne nationale bi. Ci kaw loolu, waxtaane nañu li tax situation bi présenté wu. Li ñu njëkk wone mooy dañu am déficit personnel enseignant, mais déficit personnel enseignant partout nga koy fekk. Moo tax autorités yi ren ñu lancé benn programme spécial de recrutement de 2000 enseignants. Bu loolu it weesoo, remarqué nañu que abri provisoire yi également ba léegi mi ngi am ci région de Kaolack. Moo tax dañu ne à travers programme yi ñu taxawal ni ñu fexe ba ñu mën a résorber abri provisoire yooyu. Ci kaw loolu tamit, bu ñu waxtaanee ak bu ñu liggéey ak maire yi, incha Allah rafet nañ njort que lu mu gën a gaaw dinañ ko mën a résorber. Li ñu seetlu mooy ci sunu région yi, la plupart temps élèves yi lu ñuy gën a mën a fréquenter mooy li ñuy wax les séries littéraires. Te nee nañu ku bëgg a tabax ab réew, mënoo ko tabaxee rek à partir des séries littéraires. Il faut nécessairement ñu mettre l'accent sur les séries scientifiques et techniques. Moo tax dañ ci war a waxtaanee ak autorité académique. Bu loolu it weesoo, gis nañu que journée continue nag, il faut ñu mën ko waxtaanee bu baax a baax, seet est-ce que c'est favorable, oui ou non. Li ñu mën a seetlu mooy amul un bon impact sur les enseignements apprentissage.
Si jamono joojule, waa daaf moom ña ngi woon ca Jurbel. Leen fa yóbbu woon mooy defaral élèves yi lu tollook 500 si ay carte d'identité nga xam ni da nga koy soxla boo waree def lii di baccalauréat.
Inspecteur d'académie ba daal di koy rafetlu, waaye nag xam ne ni ba tey des na 43 élèves yoo xam ne nag boo moywul du ñu def bac ren jile, ndaxte amuñu ab këyitu juddu. Kàddu yi Aboubacry Sadikh Niang si micro Babacar Diouf.
Biñ ci paree, gis nañ ni 542 élèves jóge ci département bi tey bu ci ak ci également ci daara yi, école publique comme école privée, war a def également examen. Effectivement enrôlé nañ leen te yaakaar naa ne sous peu, incha Allah, dinañ leen indil effectivement seen i carte d'identité. Mission bu am solo la bu ñu nekkee ci dëkk bu mel ni Njaarim, nga xam ne nii am na jafe-jafe ci wàllu état civil. Bu ñu indilee lu mel nii, dañ ciy profiter pour ñaaxaat encore une fois rek parents d'élèves yi ngir ñu déclarer seeni doom. Déclaration de naissance acte individuel la boo xamante ni ci responsabilité wu parent la nekk. Dëgg la, xale yi suñuy xale lañ, ci suñuy loxo lañ nekk. Tey bëgg du ñaanuñu Yàlla ñu accueillir leen, ñu nekk ak ñum, ñu am lu ñu def ci ñoom, gunge leen ba ñu war a def examen, ñu ñëw taxaw ni kat du ngeen def parce que simplement amu leen këyit. Moo tax ministère éducation nationale am un dispositif à travers une plateforme, dispositif boo xamante ne ni daf ñuy permettre très tôt ñuy xayma, identifier effectivement xale yooyu ba pare accompagner leen pour ci régularisation bi.
Waa UDEN bu Kaolack ñoom di dànkaafu nguur gi, leen xamal ni su fekkee nag li nga xam ne moo di seen jafe-jafe saafaraluñ ko, nañ daal di dakkal wala sax gàllankoor lépp loo xam ne njàngale ak njàngale, rawatina fi nga xam ne moo di diwaanu Kaolack. Omar Diallo moo di seen secrétaire général nekk foofu la ca Kaolack, moo yëkkati yile kàddu si micro Fatou Mbow.
Moom habitude di fêter 1er mai. Léegi suñu ñëwee si revendication, donc dañuy wax mu nekk décret yi nga xamante ne ñun moom lañ bëgg na ko état signé, mu nekk décret yi nga xamante ne ñoom ñoo lamboo les décisionnaires. Suñu jëlee décret yooyu, am nañ si décret 74 347 du 13 avril 74 ak le décret 2006 392 du 27 4 2006. Donc décret yooyu ñi ñuy wax si problème mu décisionnaire yi, yooyu lañ bëgg na ko état bi signé. Bëgg nañ encore lépp lu xeetoog rappel te mu yoreel ko jàngalekat yi, bëgg nañ mu fay ko ba mu jeex tàkk. Bi ñuy jeexale mooy les lenteurs administratives. Léegi gis nañ ne pour nga avancer, ça fait tout un problème. Loolu yëpp dara sotti aussi. Malheureusement gouvernement bi, depuis bañ leen installé ba tey, ñun gis nañ ne defuñu benn effort pour régler problème yooyu, surtout problème mu décisionnaire yi. Bëgg nañ mu régler ko nu mu gën a gaawee. Temps yële G7 génnoon na ba def benn point de presse. Si loolu sax suñ ko seetloo, suñu centrale bi nga xamante ne moom mooy UNSAS bañ na ne moom du signé pactam bu gouvernement bi teg boobu. UNSAS ne moom du ko signé parce que àndu si. Mais ñu tamit suñu syndicat bi nga xam ne moo ñu concerné, mu nekk UDEN, Union démocratique des enseignants du Sénégal, moom tamit commencé na pour entamer xeex bi, ndaxte déposé nañ suñu préavis de grève. Donc fii ak ay fan su deful ndànk examen du am.
Si noonu la ñuy jaaree daal di wax si jafe-jafe yi am si këruk liggéeyukaay yi. Tey jile xam ngeen ko, di benn fan si weeru mai la ñuy màggal bés bi ñu jagleel ñiy liggéey. Jamono jooju ne nag fii si Sénégal ñu bari nag dañ leen dàq seen i bërëbu liggéeyukaay bi nga xamee nag nguur gu bees gi egsi na. Ñu si bari sax am nag daal di dajaloo def ab collectif. Bokkoon na si ñi nga xam ne nag moom la ñu woowee waa RTS, di Rassemblement des travailleurs du Sénégal, toll si ay junni junni nit yoo xam ne dàqee nañ leen seen bërëbu liggéeykaay. Lu ni mel jot na laal ñi nga xam ne ñoo di këru ko tas ko di xibaar yi ak yeneen i fànn yoo xam ne nag ñu ngi fii si Sénégal. Synthèse bi ñu àndi si ak Nafissatou Sylla.
Mu mel ni nag Ligue démocratique xeful benn yoon bi muy bind diagnostic bi mu def. Mu mel ni ab jooyu xol boo xamante ne askan wi yëpp a ko bokk. Mu tàmbalee ci secteur BTP bi. Ligue démocratique ne lépp fa màbb, chantier yi sax ci seen jëmu bopp lépp a taxaw, liggéeykat yi ñu sacrifier leen, rax ci dolli ñu bëri nag ci ñoom ñu yóbbu leen au chômage. Mu doon ab gaañu gaañu boo xamante ne nag doon na lu fës lu ñu war a faj ca na mu gën a gaawee. Ligue démocratique di joxoñ baaraam ñi jiite, mu jàpp ni ni ñuy gérer doon na lu dëgër lu mënta jur dara. Ci communiqué ba tey, LD gisaat beneen symptôme mu di opération liquidation sociale bi mu ne doon na lu ñaaw, ndax lu ëpp 30,000 liggéeykat dàkk nañ leen ci noonu te fogewuñ ko woon sax, te ca pegg ba nag ña ngay def recrutement clientéliste. Ba tey LD di teg lépp ci ndoddu régime bu bees bi, ne du yam ci lii. Ci communiqué bi mu ciy fësal njàkkare, ay gént yu màbb wala sax ab gàcce boo xamante ne seetlu nañu ko, rax ci dolli ñàkk waxtaan ba tax saa su ne réeroo di am. Ligue démocratique di ñaawlu itamit presse bi, ndax gis na ni dañu ko xoj mu yem mbokk climat boo xamante ne nag lépp luy organe Dañu koy xocc ba du mën a nooyeeti. Waaye LD di tontu ni tentative bile bëgg ñu am ab presse boo xamante ne communication partisane lay def du jàll. Beneen diagnostic boo xamante ne nag LD def na ko, wax ci seeraayu dund gi, mu yembook jamono joo xamante ne cours mondiaux pétrole yi lépp màbb. Waaye nag ci communiqué bi muy ñaawlu ay choix politique yi nga xamante ne état bi ko ŋànk daf ko assumé. LD am lu ko metti ci lii ñu dakkal bourse de sécurité familiale yi, mu doon ay métit yoo xamante ne jamono ji ñu toll mën naa màbbal banqaasu li ñu dippee pacte social. Kon noone mu gis ni nag front social faw mu taxaw. LD di ci woo bépp citoyen mu jug taxaw temm ngir ñu gàntal bépp doxalin bu ñu yóbbu gannaaw. Ba noone itamit liggéeykat yi, LD di leen ñaan ñu gën a taxawal seeni syndicat, engagé wu bu baax nag ngir pacte de stabilité sociale bi ñuy laam-laamee mu gën a dëgër.
Mu nekkoon Nafissatou Sylla doon ñu tënkal bataaxalub Ligue démocratique doon àddu si bés bi nga xam ne nag moom lañ jagleel tey jile képp kuy liggéeykat te nekk si àdduna wërngël këpp. Si jamono jooju le nag, fii ak ay waxtu rek, ni ngeen ko xamee, at mu jot benn fan si weeru mai, centrale syndicale yi di tënk seeni soxla si ay këyit, daal di koy jébbal njiitum réew mi si palais de la République. Waaye nag ren ji la dafa tombeek jamono joo xam ni nguur gi, liggéeykat yi ak syndicat yi di waaj a xaatim ab déggoo ñu koy woowee pacte de stabilité sociale. Loolu nag liñ si jublu moo di indi jàmm ak dal si secteur liggéeykaay yi. Li nag bu ñu sukkandikoo suñuy natango yu Dakar Matin, ñu ngi ko war a amal tey si bu 2 waxtu jotee, maanaam si kanam tuuti, fi nga xam ne nag moo di primature, te ki ko fay teewal nguur gi moo di elimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko. Si boobu la jamono, boo moytuwul lu toll ko 15,000 nit nañu ñàkk seen liggéey. Li nag mu ngi amee si société bi ñu tuddee Tamu Fishing Entreprise te nekk fële sa Diamniadio. Ñoom dañuy yëngu si wàllum soppi lépp loo xam ne nag mu ngi jóge ci géej gi, mu di jën ak yeneen yu ni mel. Li ko waral moo di ab coow loo xam ne doxoon na seen digg ak beneen usine boo xam ne dafa nekk fu soriwul foofu ñu samp seen bos ñoom, te mu ngi jóge woon si mbënn mi amoon si atum 2020. Abdou Diouf Diagne.
Tamu Fishing, naqar lañu fa nemmeeku. Usine bi nag nekk ci yoonu tëj, ay liggéey yu bëri nag ñu nar koo ñàkk.
Youssouf Faye, je suis l'intendant de Tamou Fishing. Tamou Fishing dafa am ay permanents, am ay journaliers, am ay saisonniers, am ay prestataires. Ba pare am ay mareyeurs. Mareyeurs yooyu am ay chauffeurs, am ay manutentionnaires ñu leen di liggéeyal. Kon mun nañu ne tey Tamou Fishing boot na 15 000 emplois.
Li ko waral nag du wàllu koom-koom, te it du wàllu doxalin, waaye nag coow lu nekk ci wàllu yoon. Delphinus di entreprise boo xam ne tamit lu ni mel lay amal, moo daal di yóbbu nag tamit Fishing si yoon, di ko tuumaal ne nag ci inondation yi amoon dafa tourné woon ndox mi yóbbu ko ci ab bërëbam, ba mu daal di koy indil nag ay yàqute yu bëri. Tey ji nag mu di ko laaj lu tolloog 1 milliard ci suñu koppar ngir ndàmpaay.
Benn phénomène naturel bu dal Sénégal yëpp, plus particulièrement fii à Diamniadio, mu jaral état bu Sénégal mu déclenché plan Orsec 2 jours après, génnee 10 milliards am pour dimbalee ko nit ñi. Mu sinistré, ñu sinistré, beneen sinistré di ñëw di réclamer réparation à un autre sinistré.
Ci jafe-jafe boobu nag liggéeykat yi di tàllal seen loxo njiitu réew mi.
Ñu neewuñu nañu kenn faral, na dëgg rek am, ndax taw boo xam ni dëkk bi yépp inondé, yow nga ñëw taxaw semp ci ki nga xam ni li ngay liggéey lay liggéey, mu fekk la fi nga installé wu lu ëpp 10 at, moom mu ñëw installé wu, génnee ay conteneur am, di dugal ay conteneur am, kon fiiraange la.
Tamu Fishing daal dinay dugal nag ab pourvoi en cassation, wante daata verdict bi di génn, ñoom ñi la nag ñuy xam ne takku nañ ba dëgër te nag dàquñu benn yoon daal di daral xeex bi bu fekkee wutuñu ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Bu ñu jógee Tëngéej, dañuy dem ba zone des Niayes. Foofu la ña fay béy léjum. Tey jile mooy seen ñaareelu fanub gerew. Dañoo bankoon seen yoxo ndaxte dañoo jàpp ni li ñuy béy mëntuñ koo jaay ci marché bi. Li ko waral moo di concurrence bi ñu jàpp ni ñi koy indi moo di yeneen kërug liggéeykaay yi nga xam ne nag dañuy béy nu mu gën a bare di ko dugal ci marché bi. Dajaloo woon nañu tey jile ci kër Abdou ak Kayar, wax seeni soxla jëmale ko ci kilifay réew mi. Cheikh Anta Diop.
Ñaareeli fan ci grève bi ñuy amal baykatu lëjum yeeg pombiteer yi, mu daje ak feetu 1er mai. Baykat yu lëjum yi nekk fii ci diggante kër Abdou Ndoye ak Kayar nee nañ 1er mai bi ci naqar lay amee. Moustapha Ka moo yor seen kàddu.
Béykat mos nañ organiser fête premier moo mai, woo leen, amuñu ko. Ñun amuñu fête. Ñun xam nga lan lañu am? Yeewu mën a samp tànk Dem tool. C'est la première fois Sénégal bi mu nekkee Sénégal ak léegi ay béykat daje organiser journée 2 fan grève, bañ a witti, bañ a jaay, mu ngi soog a am ren ci Sénégal. Te dara waral lu ko lu dul ay ministères yu layu lajje. Ci kër Abdou Ndoye ak fépp nag, fépp foo mën a dem ci littoral bi, li commencé ci la Boubacar ba keroog ngay dem xonk yooyu, Jogo, Fass, Mboro, Noto ba Kayaar gii, kër Abdou Ndoye gii, ñëpp ñoo yëg métit bi parce que moo tax ñu bokk grève bi.
Ñoom ñii di baykat yi nee nañ li gën a sooke mbir mi bokk na ci agrobusiness yi ñu jox doole te mënatuñoo jaay benn lëjum.
Président ak premier ministre nañu xam ne ñaar ñii dañ leen di yàqal, mais duñ leen def defaral. Te mënoo taxaw ci biir assemblée ngay bakk ay béykatu étranger, ngay daaneel say béykatu réew. Béykatu réew mi ñoo yore réew mi, nañu dimbali ngir Yàlla, li ñuy béy ñu mën ko jaay, ñu mën a fay suñu banque yi. Ñun ñi ngay waxal ni barke Cheikhou Tidiane, amul banque buñ la woowul kaay fay, kaay fay, loo leen fay.
Loole tax ñoom ñuy sàkku ci nguur gi mu indi ay pexe daar daar laata mbir mi jéggi dayo.
Mu dimbali ñu, génnee xaalis jox waa ARM, ARM lebal baana baana yu mag yi, ñu dugg ci àll bi jënd pomme de terre bi, jënd soble bi.
Ñoom ñi day nee nañ ginnaaw 2 fanu gerew yi, bu ñu ca noppee daañu xayma te it saafara bu amul ci seen tawat daañu génnaat ci beneen anam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Gannaaw Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ñu dem ba Tambacounda. Foofule waa UNSAS itam ñu ngi fa woon di jëmal bés bi ñu jagleel liggéeykat yi. Seen janook taskati xibaar yi leen xam leen ni ñoom li leen neexul wala sax leen naxari moo di nag moo di seeni soxla yi nga xam ne at mu jot dañ koy dëxëñ ci ay këyit jébal ko njiitu réew mi, waaye nag ca gannaaw ga du am benn saafara. Si wax si ki wax seeni kàddu moo di Malang Souane, di secrétaire général bu UNSAS section Tambacounda. Ay kàddoom si micro Pape Ousseynou Diallo.
Néew ñu lépp lu ñu bind ci cahier de doléance mun nañ ko traiter au niveau local, mais am na yoo xamante ne léegi kat Tamba jafe-jafe yi ñuy rencontré Tamba fii mun nañ ko saafara, parce que soo xoolee yoon buy dem lycée technique, je crois defoon nañ fii benn réunion pour wax ci lycée bi boo xam ne gouverneur jox na instruction ne nañu fexe ba yoon bi ñu defar ko, mais ba tey dara defu ci. Donc loolu dañ koy ñaawlu. Ak tamit loo xamante soo jëlee enseignement privé catholique, ñoom ci jafe-jafe yi ñu nekk am ñu indemnité de logement, seen condition de liggéey demeewul noonu, ak tamit kenn formé wu leen, parce que ñoom dañ leen di jël rek ñoo dugal leen ci classe, ñoo dem leen ngeen jàngale, or que jàngale waru demee noonu. Nu mu néew néew jàngalekat balaa ngaa dugg ci classe dañ la war a tàgg, da nga war a am benn formation de base. Nga jël wér-gu-yaram bi, ñoom tamit am nañ seen kayit, mais loo xamante ne dañ ko soxla Tamba mooy Tamba il faut mu am hôpital niveau 3, hôpital régional boo xamante ne dina yelloo ak région bi. Tamba dafa am ay pays yoo xamante ne moo frontière fii, te soo xool dama hôpital régional malien des fois fii la ñuy ñëw, Gambien dañuy ñëw fii, Guinée dañuy ñëw fii, yeneen région dañuy ñëw fii, mais nekkuñu niveau 3. Donc am na yoo xamante ne da ngay feebar fii, soo xoolee hôpital régional cardiologue si semaine ñaari yoon lay def consultation. Kon c'est-à-dire soo amee feebar moom yaa ngi si loxo Yàlla. Donc loolu lay ñaawlu, ñu am hôpital boo xamante ne am niveau 3 boo xamante ne doo fi jóge ñu ne la ñu presque ñu ne la demal Kaffrine pour mun a def des fois ay yeneen analyse, loolu rafetul.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sa Ziguinchor, rawatina hôpital régional ba fa nekk, jamono jile seen ab bloc opératoire daanaka doxatu lu baax. Li ko waral nag moo di ñàkkum matériel, rawatina suñu war a def ay opération ak cet gi si war duñ ko mën a am. Laboratoire bi tamit jamono jile ni muy doxee demeewut noonu. Lii nag bu ñu sukkandikoo si ay xibaar yi ñu si ndaw la nekk foofu jox, li ko waral moo di nag defaguñu passation de service bi nga xam ni nag mooy dox diggante directeur ba fa woon ak ka fa ñëw bees. Lii itam jur lu nu mel moo di dafay tax fournisseurs yi du ñu am kenn koo xam ni moom la ñuy waxal suñu ko soxla. Foofu la tey ba tey si Ziguinchor dañ fa tere woon démb fête bi di Undo Mayo. Jamono ji leen nag daal nañ koy autorisé, kilifa yi ñoo ko def. Waaye nag li am ba des moo di tefes ga bu weesoo 7 waxtu si guddi kenn du fa yegg, te concert yi nga xam ne tamit mooy am sa Cap Skirring bu weesoo 1 heure du matin dañ koy daal di dakkal. Ziguinchor, Lamine Ba.
Daal dellu si na jamono ji fa nga xam nag moo di Kabrousse, ginnaaw bu sous-préfet bu arrondissement bu Kabrousse boobee jëlee li nga xam ne nag moo di ab dogal autorisé li nga xam ne nag moo di undumaayo bee. Loolu nag moo ngi amee gannaaw buñ ko teree démb te mu juróon coow fa nga xam ne nag moo di Cap Skirring diggante ay manifestants ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. Dogal boobu di autorisé li nga xam ne moo di undumaayo bi, sous-préfet bu arrondissement bu Kabrousse moo ngi koy jël ginnaaw bu ñu amalee ab ndaje fa nga xam ne moo di gouvernance, ñi nga xam ne ñoo di autorité administrative yi toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy comité d'organisation ak sage yeewoo ca Kabrousse. Ginnaaw bu ñu Ba pare nag, dogal bi mujj nañ ko jël, nangu ñu amal li nga xam ne nag moo di undumaayo bi. Waaye sous-préfet arrondissement bu Kabrousse nag am na ñaari mbir yi nga xam ne nag teg na ko ci. Nee na benn bi mooy li nga xam ne moo di undumaayo bi, fu 19 heures jot dañu war a jóge fa nga xam ne nag moo di plage bi, kenn waru faa des. Waaye li ko weesu, lii di concert yi nga xam ne war nañ ko amal ci li jëm ci wàllu undumaayo bi, benn waru ci weesu li nga xam ne nag mooy 1 heure du matin. Mu nekk ay dogal yi nga xam ne indi nañu dal bu baax a baax fa nga xam nag moo di Kabrousse ak Cap Skirring. Xibaar bi nag bu mu génnee, ñu bëri takk nañu seen i bagage di jubali jamono ji fa nga xam nag moo di Kabrousse ngir fekkee ji undumaayo di fête bu am doole boobee nga xam nag ñu ngi koy amal 1er mai at bu ne. Kilifa yi yeewoo ci département bu Oussouye, mu mel ni maire bu Oussouye ak maire bu Diembéring, ñu rafetlu taxawaay bu bees boobee nga xam nag kilifa yi am nañ ko. Ñu jàpp ne nag ngëneel la, ndaxte dafay tax bu ñu mën a amal li nga xam ne nag moo di undumaayo bi ci dal, ñu bañ a nemmeeku ay coow niñ ko gisee démb foofee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Dal dellu si Ziguinchor, fii nag si Ndakaaru Njaay, ay jaaykatu bitiku mbagg ñu leen di woowee marchand ambulant yu nekkoon fële sa Colobane ñoo dox seen tànk yegg si ba fii nga xam ne nag moo di si rajo Futurs Médias ngir wax leen metti. Ñoom nag dañoo xam ne ni dañ leen daal di jëlee seen bërëbu liggéeyukaay, te ñi ko def démb ñu leen dóor pompe à gaz, waaye itam jël seen i marchandise. Ba tax sax ñuy sàkku si kilifa yi, rawatina préfet bu Dakar moo àddu si mbir mu nu mel, ndaxte tabaski ji li si des bariwul te ñoom ñëpp ay kilifa lañu. Ki yore seen kàddu di Baye Gora Gueye, ñu déglu ko, yile kàddu la daal di yëkkati.
Démb ki ñu dóor pompe à gaz, ki ñu dóor pompe à gaz jëm boppam, moom bokku ci agent mairie, du dara, cag-cag la ak beneen ak cinq personnes yoo xamante ne ñoom ñooy taxaw révolté wu di maanaam du ñu agressé, bëgg ñoo dóor, bëgg ñoo gaañ, parce que ñoom seen jëm bopp kenn amu ci place ci marché bi. Ñun ñoo leen tane parce que ñu ñuy fay juuti. Mais problème qui se pose mooy bi ñu gën a naqari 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 ci fee jamono ji nii nii nii, ñu koy lancé état Sénégal, bëgg mu dimbali ñu ci. Ay Sénégal te sonn nañu, ruq boobu ñu nekk sonn nañ fa, sonn nañ fa guddi, sonn nañ fa bëccëg. Réew mi bu fekkonte ne ñëpp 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 mën nañu ami place, ku ci nekk da ngay dem wuti place, kenn ñaanu Yàlla toog ci mbedd. Mais foofu ñu nekk, comme ñu nekk ci voie publique, parking boobu ñu ko bëgg a def, bari na ñoo xamante ne ñi ngi ci marché ba, nekk ci biir marché ba, ànduñu ci, parce que am na parking marché ba, am na ay parking. Li gën a yéeme mooy démb sama frère bii nii ma àndal nii, bu coow li amee, on a les vidéos nécessaires. Voilà, waa jël kalpe mu def carte ba gabam ak carte d'identité, ñu ko ñun liggéey lañ xam, amul xaalis, amul xaalis. Waa jël carte gabam, waa ji ci marché bi la bokk, ñoom ñoo ànd, moo ngi doon xeex ak ñun, te waa ji jaaykatu ndee la, jaaykatu yére la comme ñun, moom moo ñu xeex. Leneen li ci topp mooy suñ ñetti saaku yi nga xam ne jël nañ ko, ñetti saaku. Man ay maillot laay jaay, maillot player, ku ne xam ne dafa cher, am na ci maillot yoo xam ne day génne plus de 4500, ak saaku tubéy, tubéy yi nga xamante ne bi ñun daanaka moom buñ ko évaluer rek, benn saaku tubéy fekkente ne saaku tubéy 2500 nga koy jëndee, di dàq 100 baa nga ci dàq 50. Saaku tubéy lu mu gàtt gàtt bu defee 200 pièces, lu mu gàtt gàtt mën na 100 000 lu teg. Ñetti saaku yoo xam ne lu mu gàtt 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 mënoo ko évaluer, parce que lu buñ ñu ko xeebal, parce que loolu la ñu am. Bu matee 1 million tamit loolu la ñu am. Ñu yóbbu ko ci commerçant marchand tablier, dañu lay anéantir. Ñuy wax ak état Sénégal, Ousmane Sonko mu fi nekk di premier ministre ak ministre de l'intérieur, lu mu ñu mën a jàppale, ak préfet de Dakar, surtout préfet. Sonn nañu foofu ñu nekk, sonn nañ fa guddi, sonn nañ fa bëccëg. Lu ñu waay mën a dimbalee, mën ñu koo taxawoo, ñu dimbale ñu ba maam situation yi ñu nekk ñu génn ci. Bu ñu amee feneen fu mën a dem, ñu dem fa. Mais jamono ji événement tabaski bi, ñu nekk ay borom kër yor ak njaboot, xarum tabaski ñu gis nga ku nekk xam ne Sénégal tabaski dafa métti. Ñu ñaan état Sénégal lu mu ci mën a taxaw rek mu taxaw ko ci.
Mi ngi noonu. Gannaaw kàddu yooyu nag, jéem nañu jokkoo ko maire ab Gueule Tapée Fass Colobane, waaye nag suñuy woote ba tey antuwul. Di ko xamal ni nag su fekkee ne mu ñuy dégg, mën nañoo file yëgtee kàddoom wala suñuy ndaw dal di koy woo.
RFM Sport.
Ñu daal di yegg si tàggat yaram, dalal Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Maa ngi lay fay, Boubacar Dieng.
Ñu dooree ko ak.
Basket. Basketball Africa League conférence Sahara boobu ak léegi ñu koy amal fii nii ci Ndakaaru, ci Dakar Arena. Ni ki tey yi nag, ñaari jongante mooy daal di am. Bu njëkk ba danañ ko daal di amal ci bu 14h30 jotee, diggante Petro de Luanda di équipe champion en titre ba ca Angola ak US Monastir bu Tunisie. Daal di fàttali nag équipe bi nga xam moo di Petro Luanda, fi mu toll nii nag daal na am ñaari défaite, ba tax na fi mu toll nii tey jii bu fekkante ne ñàkk na gile jongante diggante ak US Monastir, li di qualification ci final eight bi dina daal di kon bokk taq suuf. ASC Ville de Dakar moom moo féetee ci bopp classement bi, daal di am ñaari victoire ak benn défaite. Défaite bi nag mu ngi ko amoon ci diggante ak Kriol Star. Tey jii nag danañ daal di tasawaat équipe boobu nga xam ne moo di Kriol Star bu Cap Vert ci bu 17h30 jotee. Moom méngoog li nga xam te ni moo di match retour yi. Ki nga xamante moo leen tàggat di Libas Faye daal na yëkkati ay kàddu, daal di xam ne ni danañ def lépp ngir daal di moytu erreur yi nga xamante ne defoon nañ ko keroog seen diggante ak équipe bii di Kriol Star ba daal di si jëlee défaite. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Ce match-là sera très décisif quant à la suite pour la qualification du second tour. Bien entendu, nous avons.
Match bu am solo la ci qualification bi ci ñaareelu tour bi. Joué nañu contre ñoom, am na luñ ci jàngat li tax ñu ñàkk match bi. Bu njëkk bi mental bi la, ndax veillu match bi Cap-Verdien yi dañoo ñàkk ci écart bu rëy.
Donte sax wax nañu ak xawle yi, waaye météo na ndax ci lépp ci bopp bi la. Dañoo ñëwoon xeeb Cap-Verdien yi. Loolu lu métti la, waaye situation yu ma dund la tamit ak ay joueurs. Jafe na lool fàttaloo nit ñi dañoo ñàkk ñàkk bu métti. Suñu joué woon comme ni ñu joué contre Angolais yi wala si suñu match bu njëkk bi, nañ doon am ndam bu yaatu, waaye defuñu li war, moo tax ñu ñàkk match boobu. Mooy jàngat yi ñu ci def, waaye am na yeneen aspect yi jëm ci wàllum technique bi dinañ ci xalaat. Gëm naa ni vraiment mën nañ ko def, te am naa yaakaar ni bii yoon li leen di wax nañ ko dégg.
Je pense que ne bon, on va y arriver si nous voulons vraiment nous qualifier. Et cette fois-ci, le discours sera.
17h30, ASC Ville de Dakar Kior Star, waaye laata loolu 14h30, Petro de Luanda bu Angola ak US Monastir bu Tunisie. Bu loolu weesoo, booba ñu daal di waxtaane li nga xamante ni moo di wàllum li nga xamante ni moom moo di lii di footballu plage. Footballu plage nag ak Coupe d'Afrique bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ca Seychelles. Sénégal di équipe championne en titre moom ma nga ca. Ñoom nag ëllëg la ñoo fas yéene kon bokk jogante seen digg ak ñi di waa Espagne. Ñaan sek Soda Thiam di suñu ndaw bu ñu yebal foofu la ca Seychelles.
Ak match amical gi mu gagné ci kanamu Italie tax na mu gën a jàpp confiance ci compétition gile, bu ñu sukkandikoo ci kaleen di tàggat di Omar Ngala Silla.
Waaw, joueurs yi moom vraiment ñu ngi def seen warugar, def li ñu war a def, pare nan pour def match yu baax. Daanaka sax boo xoolee séance yi ñu def nii sax da nga si am yaakaar. En tout cas li ñuy ñaan rek, comme li ñu koy waxee, da ngay ñaan Yàlla jour bi ñu répondre présent, ñu bañ a am benn gaañu gaañu ak tolof tolof. En tout cas loolu la leen di ñaanal, di ñaan aussi peuple sénégalais yi ñu continuer di leen ñaanal Yàlla may ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Ci seen jogante gu njëkk nag, Espagne lañ ci war a jàkkaarloo, di équipe boo xamante ni kenn du ko présenté ci wàllum beach soccer, waaye loolu tiitalul ka leen di tàggat.
Waaw, Espagne moom buñ ko waxee rek sa xel day dem ne ñoom dëkk la boo xam ne dañ xarañ ci beach soccer, dañ am championnat boo xamante ne tey kenn du ko naataale si adduna bi, ba pare amaat beneen catégorie bu naan U20. Donc bokk na si dëkk yi nga xam ne si leen ëpp lu ñuy jouer beach soccer bi. Mais terewul Sénégal moom Sénégal la mas a doon. Moom defe naa ku dóor Brésil, dóor Portugal, Espagne bi mas nañ daje moom coupe intercontinentale gagné ko. Donc ñun amuñu adversaire bu ñuy ragal sunu kanam, dañuy dem jouer lu ñu Yàlla may jël. Li ñuy ñaan mooy am ndam si kaw, malgré que ne équipe bu mag la gaa, mais dinañ def seen kénte lay kantan, duñ indi défaite, dinañ am ndam. Loolu la ñaan Yàlla, loolu leen liggéey te incha Allah Yàlla dinañ ko jox.
Ci noonee moom Omar Ngala Silla di dellu si waat ci état d'esprit moom mi nga xamante ni dund na lu metti laata muy ñëw ci Seychelles.
Waaw, ñun ay jullit lan, dañuy sant Yàlla parce que Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ñu ko jëlaat. Occasion la sax tey di remercier peuple sénégalais bi nga xamante ne tey ñi envoyé nañ message, ñi ñëwoon nañ si dëj bi accompagner sama soxna si nga xamante ne ku baax la woon. Di ñaan Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñi mu fi bàyyi woon aussi, man si équipe bi staff lan, ça veut dire man su ma fi nekkul, Jo Correa mu ngi fi, Toupane mu ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, ñu ngi doon wéyal liggéey bi.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Victoria, Seychelles, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu daal di ko jeexaleeg football ak Europa League, lii di demi-finale li Tottenham bu Pape Matar Sarr 19h dana jouer ak club Norvège bi di Bodo Glimt. Beneen jongante bi nag diggante Athletic Bilbao ak Manchester United ci bu 19h jotee ba tey. Conférence League itam am na ñaari doomu Sénégal yi nga xam ne ña nga ca, kenn ki moo di Youssouf Sabaly ànd ak équipe am bi nga xamante ni moo di Real Betis Séville 19h seen digg ak Fiorentina. Beneen nag Djurgården di équipe bu Suède nar a tase ak Chelsea bu Nicolas Jackson ci bu 19h jotee. Ñu daal di ko jeexaleeg championnat bu Angleterre 18h30 tey jii Nottingham Forest dina daal di tase ak équipe nga xamante ni moom moo di Brentford. Nottingham moom fi mu toll nii ci lu jëm ci wàllu classement championnat bu Angleterre di Premier League ma nga féete ci juróom-benneelu place bi. Foofu leer na ba pare, Liverpool moom moo daal di jël li nga xamante ni moo di titre de champion ni ki weekend bi weesu. Kon bokk booba fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Diagne.
Boubacar Dia.
Mu ngi noonu, xibaaru tàggat yaram yi ñoo daal di bural bi lépp jotaayib xibaar. Balaa booba ñu fàttali leen rek si li fi gënoon a fës mu di tey jii la benn fan su weeru mai, bés bi ñu jagleel liggéeykat yi. Mu doon bés boo xam ni dañ see taamu jébbal lépp loo xam ne nag met na ab liggéeykat, ñu daal koy jë dëxëñ si ab këyit yóbbul ko njiitum réew ma ca palais. Si jamono jooju itam ki nga xam ne moo di Elimane Diori ñi di Ousmane Sonko war a dalal centrale syndicale yi ak ñi nga xam ne nag ñooy patron yi ngir daal di xaatim li ñuy tuddee pacte de stabilité sociale, di ab déggoo boo xam ni lim si jublu moo di indi dal jëm nag si wàllum liggéey fii si Sénégal. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, xarala gi Abdoul Khadre Kaderlo si jàppandal gi fële Abdou Thiam. Léegi rek ngeen am gan gi mu di Cheikh Diop, secrétaire général bu CNTS FC. Waxtaan dox diggam ak Ibrahima Diamé jëm nag si li nga xam ni mooy cahier de doléances yi ñu war a jébbal tey jile kii di njiitum réew mi. Jàngeen jëf.
Ganu xibaar yi.
Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyuwaale seen auditeurs yi.
Voilà, di am mbégte di lay dalal ci fête du 1er mai bi ñuy kon célébrer ni ki alxamis jile. Yéen a ngi préparé waat comme d'habitude remise des cahiers de doléances, mu doon acte bi nga xamante ne moom bokk na ci li ci gën a am solo. Ndax mën nga ñëwaat rek ak ñun ci solo bés bi 1er mai? À chaque fois nit ñi dañ koy célébrer, mais daanaka yenn actes yi la ñuy posé.
Waaw, 1er mai moment la bu am solo ci liggéeykat yi ak ci syndicat yi, ndax dafay jamono fàttali jàmbaar yi tëddoon ngir relation professionnelle tegu ci yoon, liggéey bi, xëy bi tegu ci yoon, liggéeykat yi aussi am jot seen àq ak seen yelleef, parce que bu njëkk ba daanaka ak njaam la woon. Dañ doon liggéeyloo liggéeykat yi, dañ leen doon liggéeyloo app bu jéggi dayoo. Loolu indi révolte ba ñu fexe ba liggéey bi léegi ñu teg ko ci yoon. Kuy xëy di liggéey di nga am 8 waxtu yu nga xam ne moom ngay liggéey, 8 heures de travail. Di nga noppalu 8 waxtu, di nga am loisir 8 waxtu. Li ñuy wax loisir mooy féexal sa xol, toppatoo yeneen. Di nga nelaw 8 waxtu, topp féexal sa xol 8 waxtu, liggéey 8 waxtu. Loolu bañ koy laata am, ay liggéeykat révolté wu nañ bañ rey leen ci ñu bëree bëri. Loolu moo indi 1er mai. Kon 1er mai jamono la bu nga xam ne bu am solo la pour ñun, jamono fàttaliku jàmbaar yooyu tëddoon. Bu jotee nag dinañu génne wane suñ bopp, def défilé. Ren moom rassemblement la ñuy def, dañuy def meeting syndical bu mag, rassembler travailleurs yëpp, brandir suñuy doléance. Waaye daan nañ ko def aussi ci défilé, du tuuru ci mbedd mi, wane suñu bopp, brandir suñuy pancarte yi nga xam ne moo am doléance yi ak revendication yi. Bu ca ngoon saa ñu dem déposer cahier de doléance ci table président de la République devant son gouvernement. Loolu moo noonu la 1er mai daan di doxee. Ren aussi noonu lañ ko fas yéenee doxal.
Ndax yéen pare ngeen pour signer pacte de stabilité bi nga xamante ne ci la moom la nguur gi woote?
Waaw, pacte bi depuis weer ñu ngi ci liggéey bu mel noonu, di préparer pacte bi. Dañoo amoon nag ay li ñuy wax ay préalable, maanaam bala ñuy signer il faut que ñu régler situation bi nekk ci njàng meeg njàngale mi, il faut que ñu régler situation bi nekk kër docteur ak collectivité territoriale, secteur primaire, poste bi ni mu tëddee, mais également licenciement yu bari yi tamit ñu dakkal ko, waaye yi ñu càmbar ko pour que liggéeykat yi war a delluwaat seen liggéey mu ne dellu ci seen liggéey. Loolu moo nekkoon préalable yi ñu ngi ci doon liggéey fan yi yëpp. Am na yu bëri yuñ ci réglé, yaakaar naa li des warul bari pour ñu signer pacte bi.
Kon nan ngeen gisee li nga xamante ne moom la nguuru Bassirou Diomaye Faye def? Ñoom nee nañu voilà, mënuñu ñëw fekk ci li nga xamante ne voilà, dañu jàpp ne ay recrutement yoo xamante ne jaarul yoon. Il faut ñu càmbar ko. Yéen nan ngeen gisee doxalin boobu?
Waaw, xam nga ñun jàpp nañ ne liggéeykat bu am contrat ñaari xeet la: contrat bu am app, maanaam durée déterminée, ak contrat bu amul app. Bu ci nekk am na lu ci yoon wax soo buggee tàggoo ak liggéeykat bi. Buñ ci jaaree xayrun, buñ ci jaarul dañu war a revenir ci licenciement yi. Ci loolu la ñu nekk, parce que dañ leen laajoon situation boobu, situation liggéeykat yi ñu dàq ci secteur public bi yëpp ak ci yenn entreprise yu mel ni port, caisse de dépôt ak yeneen ak yeneen. Ñu defal ñu situation bi, dañ ko war a càmbar nag ak ñoom pour que ñi ñu dàq te teguñ ko ci yoon ñu réintégrer leen. Ñi nga xam ne seen contrat dafa jeex te ñu amoon contrat bu am ab employeur bi am na droit bañ ko renouveler.
Am na ci biir aussi ñu nga xam ne seen contrat yi am àpp, dañ ko renouveler ay yooni yoon, te loolu warul am. Ñooñu it dañ leen war a régulariser. Kon mbir mi dañ ko bëgg a càmbar pour teg lépp ci yoon ci wàllu licenciement yooyu nga xam ne moo amoon ci réew mi fan yi te bari lool ba jéggi dayoo.
Liggéeykatu Sénégal, nan ngeen gisee condition ndax voilà évolué na ñi fi ñëw, ndax am ngeen ci yaakaar condition liggéeykatu Sénégal, payoor bi ndax évolué na?
Xam nga, liggéeykat syndicat moom aadam mooy bu amee tawat ñu négocier pour régler ko. Nguur gi ak nguur yi ñëw ak nguur yi passé yëpp noonu la ñuy doxale. Tey jii nag nguur gi moo proposé pour nu def pacte social, pacte de stabilité sociale. Loolu ñu d'accord ci, waaye ñu amoon préalable yi ma la wax: li xew ci njàng beeg njàngale mi, li xew kër docteur ak collectivité territoriale ak dàq beeg yooyu yëpp, nañ ko càmbar, régler ko bala ñuy signer pacte. Ci loolu la ñu nekk. Rafetlu nañ nag décision bi ñu jël pour waxtaan, pour signer pacte, pour que climat social bi nekk climat social bu dal. Loolu rafetlu nañ ko, waaye bi mooy deuxième pacte. Pour wax la rek ne la bi du première fois, bi mooy deuxième pacte bi ñu signé. Pacte ba la ñu signé woon amoon na ay rëq-rëq. Bii nag dañ bëgg a rectifier rëq-rëq yi pour que mu am suivi bu nga xam ne lépp lu ñu waxante dañ koy doxal ba mat rek. Kon nguur gi mun nañ wax ne amag mu ñuy toll ci lu am at la toll proposé loolu. Kon loolu dañ koy rafetlu, ànd ci liggéey ak moom ba pare organiser conférence sociale bu nga xam ne day waxtaan ci affaire xëy mi. Loolu yëpp ay mbir la yu nga xam ne liggéeykat yi ak seeni syndicat rafetlu nañ ko.
En tout cas, merci, merci beaucoup Cheikh Diop. Lay jaajëfal bu baax a baax. Fàttali ne yow yaay secrétaire général CNTS, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Publicité sur RFM.